Je pense qu'il faudra quand même ñu xoolaat.
Pierre Craquet, yow looy weddi? Ah, le juriste Demba Thioune, ñu ñëw ak ñoom ci état bi. Déjà, bu nu xoolee rek tranche d'âge bi nga xamante ni joxe nañ ko, ñu juddu 2004 ngay dégg, xale yi juddu 2005 nga siy dégg, 2003. Ah, leneen loo xamante ni am na ci flagrant délit bi ci am, maanaam ñu bett leen wala ñu fekk leen ak ay drogue dure boobu, loolu nga xam ne moom lañ leen jàppee tamit scooter ak saisie bi ci am tey. Lan la ñu mën a xaarandi déjà ci ñoom? Déjà drogue bi, ndax dañ ko criminaliser, waaw wala déet? Donc yan peine la ñu mën a njortandi ci ñoom bu ñu toppee enquête bi, ginnaaw ba Saliou di ko sankaane na ci ab enquête? Xaw ma ku ko def, ay def na lu ñaaw.
Danaa ko wax.
Déedéet, déedéet, jàpp si rek.
Ah, jàpp si.
Jàpp si rek, bàyyil ma ko noonu mu sedd. Dinaa ko faj à ma manière.
Ok, bàyyi ma.
Jërëjëf, aca demal.
Sutural naa ko.
Suturaalal rek. Naa ko faj à ma manière.
Waaw, loolu, le problème sénégalais, il est profond et son problème de société, malheureusement, un problème, c'est une crise de valeur, malheureusement. Crise de valeur bi mooy am na ñu bëri soo leen yeewoon Sénégal, nga ne leen réew mi mooy xew, lii moo fi xew, dañ naan déedéet, du fi laa dëkkoon, parce que tout simplement dafa am ay mbir yu bees yoo xamante ni dañ ko doon dégg wala xamuñu ko woon, wala dañ ko doon jàpp ne am mën na am ci yeneen dëkk waaye mënul am Sénégal. Te lii nii di xew nii day gën a bëri, lii di xew Sénégal day gën a bëri. Réew buy développé, société buy développé, dafa am yeneen jikko yu gën a fës. Àdduna dafa am fu mu toll, lu doon nëbb day feeñ. Tey lii li tax mu doy waar mooy da ngay gis ku nekk ci lii ba pare mu am sañ-sañ di afficher boppam sans gêne quoi. Te ñoom xamuñu ne nit ku ne li ngay ndiroo moom nga, nit ku ne li ngay niroo moom nga, li ngay consommer day feeñ sa yaram. C'est pas pour rien policier yow mën nga romb muy seet dara, wala nga romb ko mu jàpp la, téye la, te bu jàppee du juum, parce que day xam ne yow indice nga, parce que day xam, day lecture la, da koy lire si yow. Donc li am fee du dara lu dul problème sénégalais bi mooy tey ñun bu ñu amee doom, mën nañ ci def ay millions, mën nañ def millions ci ay sëy, waaye su doom bi juddoo, bu màggee tuuti, mënoo def tuuti ci dara moom, mënoo def ci moom lu bari ci éducation pour nga suivi ko, pour nga def suivi de son éducation. Mooy yow dafa am lu ñuy tuddee façon socialisation, mooy juddu nga ci kër, sa yaay papa di la yar, ngay màgg, ñu dénk la école bi, ngay dem di jàngi, après nga jóge école dugg ci société bi. Léegi bu fekkente ne socialisation sa kër yarul la yar bu baax, wala ñu laa bàyyee sa bopp, nga dem école, doo fa yàgg, mooy waral ngay dem jékki-jékki ñaan booy bi CM2 la yem, wala kii sixième la am, wala BFEM, wala amul bac. Te su boobaa dafay retrouver dans la société. Société bi soo ko retrouver, yow benn sa yaay lijjantiwu la, sa baay lijjantiwu la, xamul ci loo nekk, nga dem fréquenter nit koo xamante ni moom da lay gëm naa naan la sëñ bi, kii sëñ bi, xoolal kaa ñu def lii, lii lay def, boo ko gëmee, kaa ñu naan lii, kaa ñu tox lii, day dem ba yàgg loolu yow moom ngay adapté, nga jàpp ne lii dara nekku ci, et tout de suite da ngay bokk ci cercle boobu. Donc comment tu peux comprendre des jeunes ñoo xamante ni sans problème? Man de damaa xamul, man benn yoon laa tux, xaw naa de jour boobu, te man damaa bëgg tester nit ki. Damay gis gars yi di xëcc fii, di jaay bandi bandul, génne ko fii ci nari ni ma ne il faut ma essayer loolu, moo ma essayer loo ma essayer, ma ne lii il faut ma xam, parce que du ma ko nettali. Te ña may gis ne ñoom, comment c'est possible, ñoom bu ñu ko xëccee day dugg ci génn ci bakkan bi, après seen bët, seen bët di jooy. Ma essayé bi ma ko essayé ba mu génn fii, suqat laa def ba xaw naa dee, sama gémmiñ gi di xaj di xeeñ ndax lu ma xëcc loolu.
Waroon nañ la booleeg sa yaay yow itam.
Ah, loolu dara nekk ci, dama doon testé. Mais jour boobu laa ne ma kon lii gars yi lu muy saf nii, kon comment ils peuvent nous parler de saf na, neex na?
Ak lu muy saf.
Waaw, léegi kon certes loolu dimbali Yàlla la, waaye dafa am loo xamante ni ñun Sénégal il faut ñu régler loolu, mooy ñun suñu éducation jeunesse bii, buñ ko xoolaatul du la bett benn yoon ngay gis booy di nekk ci appartement yi. Dama ne demal fii si sëñ bi Mista, am na ñoo xamante ni baax na, waa am na ñu fa dëkk Mista, da ngay wàcc foofu nga si tali bi, xale yi dinaa la li nga sol rafet na de, sama jigéen, sama góor, li sa yoon. Loolu manière d'aborder la, li ci doy waar ay xale lu ci doy waar. Dama fa demoon nag di liggéey, Dafa am, non, dafa am chaîne bu fa ne. Ma doon mooy collaborer ak moom, ma fa dem, ma dem fa.
Ba tey laaj ma.
Léegi su ma wàccee si oto bi, damay wàccee tag, xale yi dinaan la: "Gannaaw li nga sol rafet na de." Ma ne: "Waa, merci."
Ay xale yu jigéen.
Bu mujj bi, lu ma wax, mu ne ma ku jigéen ki def na ma sama góor añaguma de, léegi maa koy jox émence. Ah, par exemple, kooku bu di la cokkaas loolu, boo ko tontoo, ngeen seeg ngeen abo ngeen waxtaan. Donc pour di te ay xale lañ, te leer na ma ne kooku yaayam nekku fa, leer na ma ne papaam nekku fa, mais dañuy louer ay appartement di fa nekk. Te en général, képp xale buy def loolu day utiliser drogue. Moo tax enquête bi, man damaa gëm ne li tax ñu orienté ko, nar ko orienté vers lu ñu tuddee, d'accord, ay nit ñoo xam ne dañoo am orientation sexuelle. Sëñ bi nag, fii police yabul kenn, non, mais police bu la gisee nar la xalaatee loolu rek, c'est parce que dafa njoxtu ne yaa ngi ci loolu. Yaa ngi dégg? Yow, police dina la xool, di la tudd ci yenn fay ba jusqu'à la preuve du contraire. Waaw, parce que wane woo ko, affiché woo ko. Léegi nag loolu moom mooy.
Sama sëkk moom yooyu boobu ay la li may tuumaal yépp ci mim réew moom eggagu noog man foofu. Lii yow waxal waay cuun sos yi li muy metti metti, loolu kenn waxaguma ko.
Léegi xale bi man TikTok daan naa ko gis TikTok, mais bi ma ko doon gis TikTok nag, un jour ci Binta mécanicien bii ci kaawam, su ma juumulee, ma fekkee benn seen live TikTok yi. Man TikTok ma koy seetaan, ñuy wax ci mbirum Binta mécanicien. Léegi moom mu ngi woon ci live boobu, su ma juumulee. Léegi ñuy wax nan la nit di mën a nekkee lu surtout Binta mi ak lu mu doon nan na moytu réseaux sociaux yi, nañ def ndànk, ku ci moytu réseaux sociaux dina la sànq. Léegi moom position bu mu doon défendre mooy moom sax da koy moytu, nekkul ci yooyu et cetera.
Moom mi.
Waaw, léegi nan lay léegi plus tard bu ma gisee photoom.
Léegi Imam Traoré mi moo dugg ca live ba di wax ni Binta mécanicien dafa moom.
Li mel noonu. ci réseaux sociaux yi.
Waaw, maanaam moom moo doon joxe conseil. Ça veut dire Moom Imam Traoré mi, dans l'affaire Binta mécanicien, dafa amoon benn live TikTok bu amoon.
Waaw, voilà.
Bi live TikTok boobu noonu amoon, ñuy xamle ni imam mi dafa duggoon ca live ba di joxe ay leçons de morale et de conduite pour ñeneen ñi bañ a def comme Binta li mu def, ba pare teg ci doon wax ni moom sax nekkul ci yooyu yokk yu ni mel. Moom moomu tey moom la ñu teg loxo en flagrant délit ci mbirum drogue.
Di am regret, maanaam rëccu ci li am, parce que peut-être génération bi bees bi la, parce que après tout ñëpp ay xale lañ.
Ay man.
Donc am regret ci génération bi bees bi li muy def wala ci lu ñu leen di dégg, pour mu leen di conseil pour ñoom tamit ñu bañ a nekk si loolu. Mais finalement, quand je la vois ñu cité ko ci lu mel noonu, loolu dafa may xaw a jaaxal. Te pour dire réew mi moo tax léegi fii ki fii kenn jarul ku fi def confession di jooy ne ko xoolal, waaw, mën na nekk, nekkul loolu rek, mën na nekk, parce que fii confession bi ngay def, da ngay jékki-jékki ñu déggal la ci dara. Doo dafa doy waar daal. Xoolal bàyyi Cheikh mii rek, Cheikh Pape Cheikh Diallo. Ah waaw, non, maanaam def confession bu dul jeex, xam nga gars yi dañ ma liggéey fekkete yoo non man Sénégal daal dëkk bi.
Weddi tuuma bàyyi jàmbur, mu ni man am na ci benn sorteem boo xamante ni bi may njëkk a wax ci mbir mi dama koo tegoon, bi muy wax naan bàyyi jàmbur, kilifa gu toll ni man ngeen naan ma lii laa, da ngeen maa yeb, man kilifa gu toll ni man ku ma fekk ak yeneen ak yeneen. Foofu nga ne baax na, lii yëpp naa ko lijjanti après cuun.
Léegi nag loolu.
Waaw.
Lii état mënu si dara de. État du yar kenn. Am état fan lay intervenir? État bis bu sa éducation papa échoué, éducation école bi échoué, état foofu lay ñëwee. État bu ñëwee dafay appliquer la justice répressive, mooy day fekk nga dugg ci loo xamante ni jaaduwul, après ñu ñëw jàpp la. État loolu la mën di. Sinon lan la? Raté nga éducation sa kër, raté nga éducation école, mais tu vas rentrer dans la rue, ngay def bordel, ñu jàpp la, tëj la, ba police jàpp la wala gendarmerie, soit nga agressé wala nga def lu ñu tuddee nga volé, nga sàcc ba pare nekk ci loolu di def ay volé seen affaire yooyu, wala nga jël ay appartement di fa jaay tuuti ay drogue wala di ko consommer, d'accord, et pare wala di jaay sa bopp wala di créer réseau boo xamante ne da nga ci woo nit ñi jaay seen bopp. Dans tous les cas, parce que dama yàpp ne kuy yeewoo ci bureau di xëy 8 heures, war a yeewu 7 heures chaque jour du lundi au vendredi, talul nekk ci appartement di voler. Yaa ngi dégg? Ku war a yeewu di jàngi, yaayam di xool balaa muy tëdd mu leer ko ne l'appartement est fermé ou pas, est-ce que Rama ou Aïssatou wala ay Fatima, est-ce que ñu ngi ci néeg bi? Kooku doomam dina génn minuit di taxawal bi ci appartement ba ci appartement ñi muy def loolu.
Malheureusement ñoom nag ñu ci bëri si ñoom.
Ñoom dëkkuñu Dakar, ah, ci yeneen région, yeneen dëkk la ñu dëkk. Seeni waajur fa la ñuy nekk, par circonstance moo leen di indi Dakar. Bu ñu ñëwee, nekkin wi itam, parents yu bari da leen di échappé nekkin gi seen doom yi di fi nekk.
Maa la wax benn mbir fii, am na ñoo xam ne ñii dañuy nelaw ba pare, ñee dem nelaw yi. Dafa non, dafa am fii à Dakar. Dafa am ñoo xam ne par heure la ñuy nelaw. Ñii dañuy nelaw ba xëy liggéeyi, ñoom si lay ñëw tëdd nelaw. Moo tax guddi guddi parfois nga dem ci yenn bërëb, gis fa ay nit ñu nekk fa. Loolu daf fi am. Beneen biit mooy tout à l'heure gis naa ñu ne benn tailleur li ñu ko jàppee ci yàmba, kenn xamul na la toll. Ça veut dire que man xaw ma dëkk bi lan moo fi ne exactement quoi, je comprends pas. Je comprends pas. Beneen biit mooy école yi. Nañ ko xoolaat. Xale yi ñu ngi tàggoo jàng, ñu ci bëri dañu am nañu appartement, fa la ñuy jaari. Grève yu bëree bëree bëri. Ça veut dire que dëkk bi moom crise de valeur daf fi am. Léegi nag ku ci am doom, ah, communiquer ak moom. Lu Yàlla def nga xam ne loolu la, lu Yàlla def it nga xam ne loolu la. Waaye dëkk bi fii fi toll nii, ah, Yàlla
dëkk bi de. Mais man xam ngeen li ma jaaxal, xam nga ñun ñi ngi ci.
Tentation yi dafa bëri. Bépp côté.
Mais Bamba, ñi ngi ci weeru.
Dafa bëri.
Cun nag.
Fan yii rek am na sama benn xarit, elle est étudiante. Nee dafa dem ci corniche ba. Bu ñëwee, benn femme fekk ko fa, gaari oto ba mool, waxtaan ak moom, mu fa ne dafa baax ak mu koy dugal ci yenn affaire yoo xam ne affaire lesbianisme. Donc ça veut dire que tentation yi mu ngi fi. Léegi nag bu fekkee ne yow amoo moindre valeur yu ñu inculpé, ndax bu fekkee da ngaa bëgg xaalis wala nga bëgg dund bu yomb, da nga naan yaa xayri kaay, bu ko defee nga dugg ci te doo nit du la ci mën a génnee nag. Fi ñu koy waxee, da ngay taxaw nekk seen avocat alors que yaa ngi ci biir. Lan la da nga ko dund wala? Ah, ndax mu ne da kaa dund.
Te ngaa ko ci te nga xam nga man léegi naan laa naan cuun, léegi laa naan cuun di ko li may tuddal ci réew mi yëpp, yooyu moom du ci bokk moom. Waaw, sos yi moom loolu du ci bokk, mais yooyu mënut a ñàkk. Yabel day am di yeb.
Ah, ku lay xool.
Loolu sax des fois ay nit ñi sax, xam nga nit ñi ñooy topp seen bakkan. Xam nga nit ñi ñooy topp seen bakkan. Man.
Wallaay, topp seen nafsu.
Ndax xoolal. Bi may def, bi ma amee BFM, seconde, première, terminale, ñi ma doon àndal dañuy tux. Waaw, dañuy tux. Bu ñu wàccee midi, dañuy ataaya ba 15 heures jot, ku nekk dem jàngi. Suñu wàccee 18 heures, dañuy teg caayin bu dee demuñu football. Mais moo ñu di tox, mënu mosuñ maa influencé ci tox boobu, parce que daf maa neex. Ay non, dañ maa influencé. Loolu dama jàpp ne da nga koy bëgg. C'est-à-dire nit warul yomb, mënoo nekk aussi influençable que ça. Un deux rek ñu yóbbaale la. Loolu sax Yàlla maanaam bakkan warul oyofee noonu.
Moo tax suñu borom
Waaw, warul oyofee noonu.
Discernement.
Parce que man daf may neex.
Ko wax ci Alquran.
Daf may neex man ma tux, du ma neex du ma tux. C'est quoi ces histoires là? Non, mauvaise fréquentation, sama xarit moomu wàllu. Dama ne yow loo bëgg a doon, Bamba nga bëgg a niru, da ngay topp yoonu Bamba. Ndaak moo la yitteel, demal nga topp ndaak fu mu jaar. Pape Djibril Fall inspiré na la, jaaral yoon bu mu jaar. Sonko inspiré na la, jaaral yoon bi. Mais keneen bu la inspiré aussi, yoon boobu ngay jaar. Donc.